Mooy mu fexe ba défi yi muy dugg ci biir dundam, mu bañ a wàññi dara ci pas-pasam, bañ a wàññi dara ci xelam, bañ a wàññi dara ci bindam, bañ a wàññi dara ci yëg-yëgam. Loolu moo tax tabaarakallaahu wax ni ndaw waruñu ko bàyyi mu noppalu, waruñu ko bàyyi mu féex, waruñu ko bàyyi rek lu mu bëgg mu am ko. Nee na ndax yooyu bu amee rek ndaw dafay daldi, waaw, bu bëggee tukkal àdduna tukkal ko.
Dëgg la, dëgg la, mooy
Waaw, ndaw bu amee temps, am alal, am doole, nee na kooku lu mu bëgg a def dana ko def.
Maanaam am yooyu yëpp te kenn orienté
Te kenn orienté wu ko, lu mu bëgg a def dana ko def.
Dëgg la, wallaahi.
Nee na loolu moo tax mboolem courant yi d'idées yi, moo xam bi ci gëm Yàlla, bi ci gëmul Yàlla, bi am lu dengi dengi ci ngëmam Yàlla, mboolem courant yooyu dañuy xëccoo ndaw. Waaw.
Dëgg la.
Ci âge bi muy nekk xaleel wala bi muy nekk ci jeunesse am la ñuy fexe ba moom ko, moom xelam, moom jikkoom, moom pas-pasam. Loolu moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ni ndaw kon war naa profito, wala nit war naa profito ci yii balaa yii dikk. Yaxtanim xamsan qabla xams. Waaw, juróom yi na nga ci profito balaa juróomi dikk. Bokk na ci li mu wax, wa shababaka qabla haramika, na nga profito ci sa ndaw balaa sa mag di dikk. Mu ni loolu moo tax mbooleem courant yooyu nag dañuy fexe xëcc ndaw ñi. Yaa ngi fàttaliku, Oustaz Babacar?
Waaw.
Am na jamono bu ñuy tudd naan printemps arabe.
Waaw.
Printemps arabe lu ko waral? Ndaw yu ñàkk yaakaar.
Waaw.
Ndaw lu amul yaakaar, gisul benn perspective, ba la mu jàngoon ci université fañ ko doon préparé, doyu ko pour que mu mën a dessiner ëllëgam.
Waaw. Allahu akbar, wallaahi.
Mu ñàkk yaakaar ne xaaral ma dem wuti sama ñaari mbuus, ñetti pot, Potu meew, ñetti tàngal.
Wallaahi. Dëgg la de.
Jaayantu ci.
Wallaahi.
Fañ ko fekk fi mettital ko, nangu loola ba mu ñàkk ca bakkanam. Loolu moo yëngal àdduna bi. Versement boo xam ni mësta am.
Wallaahi.
Lan moo ko waral? Parce que toppatoowuñu ndaw, waajaluñ ko niñ ko war a waajalee, processus bi itam continuer wuñ ko.
Allahu akbar.
Loolu moo tax su yooyu yëpp dajee, yéen posé ngeen question bi, posé ngeen problème. Problème bi yéen a ko posé ci laaj lan moo tax niveau xale yi, niveau ndaw ñi dellu ginnaaw.
Waaw.
Lan moo tax tabaarakallaahu njàng mi nga xam ni moom la ñu miine woon suñu mag ñi, moom la ñu miine woon kilifa di diine yi, moom la ñu miine woon borom xam-xam yu siiw yi, seen niveau wàcc. Ndaw ñi dafa mel ni li ñu taataanoon ci mag ñooñu, ñoom dafa mel ni ndab lu bënn lañ ko taataane.
Waaw.
Waaw, lu dugg ci nopp ndeyjoor, génn ci nopp càmmoñ.
Waaw, wallaahi.
Waaw, kon loolu jar na ñu seet lan la.
Dëgg la, waaw.
Mu mel ni itam responsabilité yi ni nga ko waxee. Xam naa ci gàttal, man dama jàpp ni ñetti point rek la.
Responsabilité yi.
Waaw.
Ñetti point.
Ci ñetti point laa ko natt.
Yoon ak ban ak ban ak ban?
Point bu njëkk bi mooy responsabilité waajur yi.
Waajur yi, ñoom am nañ responsabilité ci ndaw, jàngu ndaw ñi.
Ci jàngu ndaw ñi ak topp seen yoon.
Ni mu deltoo
Boo gisee ma wax loolu, dinaa la jox benn xisa rek bu ma lay nettalil, bu ma dégg Sëriñ Abdou nettali ko.
Radiyallahu anhu.
Ni Sëriñ Babacar Sy moo ko doon wax. Sëriñ Babacar Sy daf ni xaleel bu amee 9 at, nee na ba 17 at, nee na looy def way juróom na nga ko ko nëbb.
Xale bu amee 9 ans ba 15 ans, diggante bu ba 18 ans.
Ba 17 ans.
Waaw.
Ba 18, ba 17 ans.
Waaw.
Nee na looy def way juróom na nga ko ko nëbb.
Ndax ci la xelam di jàpp, tàmbalee di jàpp.
Dëgg la, du ko fàtte.
Dootul fàtte.
Déedéet. Waaw. Déedéet.
Mu ni bu amee 58 at. Waaw. Ba 35.
Waaw.
Nee na yow waajur wi, looy xëccoo teeg moom ci wàllu doole, booy boo nga bàyyee ko.
Waaw, waaw, dëgg la de.
Waaw, léeg-léeg nga gis xale boo xam ni bu amee 18 ans.
Waaw, waaw.
Bu ngeen jonjoo rek, boo moytuwul.
Dëgg la de, mën naa yëkkati.
Waaw, léegi dafa ma mos a dal nag ci sama benn jarbaat.
Waaw.
Waaw, mooy ma fàtte ni mi ngi jëm
Mi ngi jëm mag, waaw.
Boobu rek bu ma ko daan xëbal. Waaye ma xëbal rek mu xaw a dëgër. Ah, ma jonjoog moom nag mu xaw a, waaw.
Mu xaw a gën a dëgëraat.
Mu xaw a gën a dëgëraat. Ma ne ah, loolu de moom musiba la.
Léegi daal négociation
moo des. Waaye da ngay natt sa njaboot ci wàllu woowu. Foofu doole moom lu jëm ci wàllu woowu rek moom lañ koy dénk.
Dëgg la.
Waaw. Léeg-léeg ñu naan saaku ceeb ki koy jeexal ci kër gi, ki koy jënd ci kër gi du ko jeexal.
Dëgg la de.
Waaw, moo tax borom kër yi bu nu jëndee saaku ceeb dañ naan borom bitig bi: Bàyyi ko fi, xale bi dana ko jël si.
Waaw. Waaw, waaw, dëgg la de.
Waaw.
Du moom du ko
Bu ñu nee bàyyi ko fi de, xale bi dana ko jël si nag, mooy xale ba ca kër ga.
Te kookaa koy jeexal
nag. Am 18 jàpp 35.
Wallaay ndeysaan.
Moo tax foofu dooleem day daal di taxaw. Mu ni bu amee 40 at ba 60 at, su amee wilaaya dana am lu ci feeñ.
Dëgg la.
Waaw.
Wilaaya.
Wilaaya. 40 ba 60 at. Su waree am wilaaya dana am lu ci feeñ. Boo gisee yonent yi ci 40 at lañ leen yónni.
Dëgg la, waaw, waaw, waaw.
Moo tax période boobu dafa am lu mu laaj ci moom. Mu ni bu amee 70 at nag jàpp 90 at, nee na wéet dugg na ko.
Nee na?
Wéet.
Wér.
Wéet, wéet.
Ah, wéet.
Waaw, wéetaay dugg na ko.
Waaw, dëgg la, dëgg la, waaw, wallaay ndeysaan.
Ngay wéet.
Dëgg la.
Ndax boo jataay yu bari dootoo fa gis sa moroom.
Wallaahi, wallaahi, dëgg la.
Ah, di ngeen dégg léeg-léeg kilifa toog ne ah, man de fii bareetuma fi moroom. Wala boog bu toogee ci biiri ndaw mu ne gëléem la ci biiri bëy.
Wallaahi, wallaahi, dëgg la.
Waaw.
Wallaahi.
Wéetaay da koy daal di dugg.
Dëgg la, dëgg la, ndeysaan.
Nee na bu demee nag ba 90 at, nee na na waajal boppam. Waaw. Ndax nee na jataay bu mu demati, dootu fa gisati moroomam.
Dëgg la de.
Waaw, moo ko defee nga waajal sa bopp. Moo tax boo xoolee cycle boobu.
Waaw.
Ci 10 at, 9 at ba 90 at, Yàlla daf ko tënk ci benn aaya. Mooy Allahu allazi xalaqakum min doxfin summa jaala min baadi doxfin quwwa, summa jaala min baadi quwwatin doxfan wa shayba.
Shayba ngoog.
Waaw, wa shayba nag nee nañ mooy xubidaas. Nga màggat ba xubidaas.
Wallaahi, wallaahi, ndeysaan.
Nee na mooy shayba. Moo tax ci li ñu génne définition ndaw. Waaw, ñu ni définition ndaw mooy quwwatun bayna doxfayn. Waaw, doole ji nekk ci ñaari néew doole.
Ñaari néew doole, waaw.
Waaw, néew doole tufuula ak néew doole sheyxuuxa. Maanaam néew doole enfance ak néew doole Màgget.
màgget. Wallaahi.
Waaw, moo tax foofu nag ngay xame, tabaarakallaahu, ni jeunesse am na luñ ko war a topp, luñ ci war a def.
Maanaam dañ ko war a waajal.
Ma ne responsabilité waajur nag, su saisirul loolu, boo léegi yóbbaloo xadis bi yonent bi wax ni daa'ib waladaka sab'an, summa addibhu sab'an, summa saaxibhu sab'an, doo ko mën a comprendre.
Loolu mooy lan?
Yonent bi def ni Sa doom, nee na 7 at yu njëkk yi ngay dund ak moom, nee na na nga ko bàyyi ci kër gi, lu ko neex def.
Sallallahu alayhi wa sallam. Buur la.
Waaw. Nee na 7 at yooyu su jàllee, nga commencé yar bi, summa addibhu sab'an. Diw ana nga, julli ji nga? Nga ni déedéet, nga acca demal julli ji.
Waaw.
Waaw. Root ngeen ndaa yi, ni acca dem leen root ndaa yi.
Waaw.
Sol nga sa yére, mu ni déedéet, acca demal sol sa yére. Sangu nga, mu ni demal sangu ji. Yooyu nga di ko topp. Jàngi nga, mu ni demal jàngi. Waaw. Moo tax Ci la xelu xale bi sax, ñiy def wàllu yar, ñi xam wàllu éducation ak wàllu pédagogie, xam nañ ni foofu la xale bi di xelam di commencer ubbiku.
Di commencer ubbiku.
Tax yi nga koy jàngal foofu, yooyu lay téye.
Dëgg la.
Mu ne soo paree nag, summa saaxibu sabaan, bu amee 14 ans, nga def ko sa àndandoo. Waaw, fooy dem ànd ak moom. Waaw, boo demee ca marché ba, la ngay jënd, ngeen ànd. Soo demee ca boutique ba, la ngay jënd, ngeen ànd. Sooy doxi yenn soxla yi nga xam ni xale war na koo mën a fekke, nga yóbbaale ko. Muy jël expérience ci li ngay dund ak moom.
Est-ce que maanaam ko foofu moom sa bopp nga koy jàngal.
Sa bopp nga koy jàngal. Su demee ba matal 21 ans, ndax 3 fois 7 21.
21.
Matalee 21 ans nag, nga bàyyi ko nag.
Wallaahi, dëgg la.
Sa buum mi ngi ci sa joggare.
Wallaahi.
Waaw, su ko defee nag mu mën a décider fu muy war a mën a jaar, fekk na yow nga préparé ko. Waaw, ki am 17 ans nga bàyyi ko. Ki am 21 ans nga bàyyi ko. Mu song àdduna, affronter àdduna, te fekk na préparé nga ko ci fii. Responsabilité boobu mooy responsabilité waajur.
Macha Allah. Dafa sëriñ bi.